Topp mooy booy lijjanti, booy dugg ci aw nit, booy dugg ci aw nit te ragal leen. Moomoo da ngay dugg ci mbooloo. Gis nga mbokk yi, mbooloo dafa doy waar. Xam naa sax foofu laa yem ci téere bu njëkk bi. Mbooloo lu denc nit a ngi ci, jinnee ngi ci, lu dul jinnee ngi ci, lu ñu xam mi ngi ci, lu ñu xamul mi ngi ci. Waaye daal képp koo xam ne yaa ngi dugg ci mbooloo wax lii wala nga def lii, insha Allahu taala, mbooloo ma musiba ju fa manti nekk, lépp lu fa manti xew ci musiba, bu soobee suñu borom danga ci mucc. Yàllante woon da ngay màggali ba jub Tuubaa, yàllante woon da ngay gàmmu ji ba jub Tiwaawoon, yàllante woon ca appel ba nga jëm ba jub Yoof. Soxna Ayta Thiaw Laay, Laay Maxtaar, maa ngi lay nuyu, sama soppe boobu di sama xarit. Yàlla na la Yàlla yokk wér, Laay Maxtaar. Jërëjëf Laay. Waaw, nee na lii ngay wax: Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa nahuuzu bika min sururihim. Jeex na tàkk, foofu la yem. Wala boog am na lu gën a yomb. Da ngay jëlub këriñ, comme par exemple lii ab këriñ la, damay joxe misaal. Këriñ du weex, lii ab këriñ la. Ma jëm ci mbooloo moo xam ne ragal naa fa ku ma lor, wala borom bëti guddi, wala borom làmmiñ bu aay, wala borom bët bu aay. Damay jële këriñ bi, ma ne nii: Auzu billahi min asheytaani rajim, li ilaafi qurayshin ilaafihim rihlata sitaai wa sayfi, falyahbudu rabba haza al bayt alladi atahamahum min joohin wa amanahum min xawfin. Ñetti yoon nga tufli, daa di teg nii ci sab jë, daa di jël këriñ bi denc ci sa poos wala ci sa saak. Mën ngaa am benn këriñ boo xam ne mën nga ko yor ay at. Defal ci sa saak bu dee jigéen nga, bu dee góor defal ci sa kalpe wala nga def ci sa poos. Mën naa doon këriñ bu tuuti. Saa sooy dugg ci mbooloo, génne ko, jàng ñetti li ilaa fi xorey seen, tufli ci, teg ci sa jë, dem sa yoon. Bu soobee suñu borom, donte mbooloo ma ay dëmm piir ñoo fa nekk di la xaar pour nga ñëw ñu lekk la, boo yegg ñuy jëfur te duñ la mënal dara ci àddina. Donte rab wala jinne wala seytaane ma nga fa, bu soobee suñu borom duñ mën ci yow dara. Mbokk yi.